Bi ñu dooree révision exceptionnelle ci liste électorale yi alxamis ba léegi, ndax mën nga ñu defal rek résumé bu ndaw ci inscription yi?
Bis bi ñu commencé, am nañ 114, le 6, 114 inscription, modification 19. Le 7 am nañ 104, modification 24. Le 8, inscription 122, modification 15.
Di am mbégte ak contentement di fekk fii ay ndaw ñu bëri, ndax bi liste électorale ubbi ba léegi, gis nañ ndaw ñi ñoo ngi ñëw en masse. Gis nañ ni xale yi ñoo ngi ñëw, ñi nga xamante ni seeni at war naa toll 18 ñoo ngi ñëw, mooy ñi nga xam judd nañ ci 26 fan ci weeru février 2006, am nañ sañ-sañu mën a voté. Liñ seetlu nag mooy ñooñu ñu si bëri seen pièce nañ ci bind non inscrit, c'est-à-dire que duñ mën a voté. Loolu moo tax ñoom ñu ñëw pour mën a déposer, ñu mën a rétablir seen droit. Teewul nag am na yeneen cas yoo xam dafay am muy transfert d'électeur, comme ñu doon voté fu xaw a sori, ñu ñëw bëgg a voté foo xamante ni dafay gën a jege. Am na yeneen cas de figure yoo xam mën na présenté wu, mais ñaar yooyu ñoo gën a saillant, ñoo gën a fréquent.
Ndax mën nañ jàpp fii ci diwaanu Diourbel askan bi ñu ngi ñëw ngir inscrire?
Askan bi koy ñu ngi ñëw bu baax a baax pour inscription yi.
Waaw, yan jafe-jafe ngeen fi jànkontreel bi ngeen ñëwee ak léegi?
Waaw, bi ñëw ak léegi seetlu nañ ndaw ñi dañuy bëgg a inscrire, dañuy ñëw en masse, mais benn commission rek moom moo fi am, moom lañ mettre en place fii à Diourbel. Sa seetlu nañ ne loolu dafa néew lool ci par rapport ak li nga xam war na koo jël, ndax gis ngeen ko rek, daanaka 80 lañ tàmbalee si, maanaam ci suba. Actuellement ñu ngi woon à 109. 109 yooyu pour soirée bi la, c'est dalay woon ni 2 heures temps rek la ñu am pour la soirée pour le faire. Donc ñun jàpp nañ loolu dafa insuffisant, moo tax ñuy ñaan suñ ko mënee yokk commission yi, buñ ci réfléchir bu mën koo yokk, dina ci am solo, parce que jour ouvrable yi, jour non ouvrable lu mel ni week-end yi duñ ko liggéey ak février ak jour férié yi. Alors dafay nekk loo xamante ni day gàllankoor, day nekk ay jours yu wàññeeku par rapport ak li nga xamante ni xale dañ ci war a bindu, ndax délai bi 6 weer lañ jàppoon la war a doon. Donc bu doon un mois, bu doon un délai très court, moo tax daanaka dañuy bëgg ñu yokkaat commission yi, bu ko defee bindu bi gën a am solo.